Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangook coowal borom ñaari turi lañ koy doore, daal di àddina nag ci liste bi nga xamante ni mi ngi gën di yokku jamono bi daal ñuy wax ak yéen nag. 22 nit tudd nañ leen ci la nga xamante ni moom moo di coowal borom ñaari turi ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ak seeni ñooñ. Gannaaw itam nag ab liggéey bu nga xamante ni ñoom élément wu brigade de recherche bu Kër Massar daal nañ koy amal daal, élément wu section de recherche bu Saint-Louis itam nag ñoom daal nañuy teg loxo benn waay bu nga xamante ni daal nag moom mën nañ ko woowee ab commerçant bu toll ci 52 at. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Waaye itam daal nag ak lu mënti am nañ sa daal moom ñu ngi ko jàppee foofee ne ci itam nag quartier Pikine Angle Tall bu nga xamante ni nag mbokk yi foofee itam nag la daal di itam nag fanaan ca locaux yu brigade de recherche bu Saint-Louis itam nag laata sax ñu koy transféré ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Moom nag itam sax nañ daal nag gannaaw ba nga xamante ni transféré nañ ko itam nag ca Ndakaaru Njaay daal nañ ko yóbbu foofee nekk centre de santé bu Kër Massar itam nag ngir saa amal ab test bu nga xamante ni nag dafay ñeel itam nag mbirum VIH sida ba xam am na comme déet. Jamono bii nag mbokk yi daal ñuy wax ak yéen daal daanaka rek 22 nit daan nañ leen jàpp nag ca la nga xamante ni moom moo di mbirum acte contre nature ak itam saa nag la nga xamante ni moom moo ci aju. Ñu ngi xaar itam nag résultat nag ngir xool ana fan la waneen di mujj ak gétam. Mbokk yi itam rek ci mbirum ba tey rek borom ñaari tur yi nag moom mi nga xamante ni moom moo di Saliou Mbaye, ñu gën koo xam ci turu Jean Mbaye, moom itam daal nag neen sa andi nañ ko foofee ne ca locaux yu brigade de recherche bu Kër Massar itam nag gannaaw sax biñ ko jàppee foofee ne ca diwaanu itam nag Nioro ci ay enquêtes yu yaatoo yaatu yu nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal nag jàpp nañ ko. Moom sax la ko daaneel itam nag moo daal nag ay message yu nga xamante ni nag gis nañ ko di ko daal nag am na kenn ci ñi nga xamante ni nag ay porteuru VIH itam nag bee daal nag ñoom ñoo doon jokkoo ak moom ci li nga xamante ni moom moo di téléphone am. Moom itam nag Zal Mbaye sax jamono bii ñuy wax ak yéen daal nag andi nañ ko foofee ne ca diwaanu Ndakaaru ñaar ngir saa gën a xuusandi ci l'enquête bi. Moom nag itam saa daal buñ ko jàppaloon nag neen saa daal nag foofee ne ci diwaanu Gambie la naroon dem, ndax daal depuis bi nga xamante ne nag coow li daan nay fës daal génn na Ndakaaru Njaay nag ngir dem làkkatu foofee ne ca diwaanu Nioro itam saa bëggoon génn nànk-nànk ngir dem foofee ne ca diwaanu Gambie. Mbokk yi, ñu itam rek àdduna itam nag ci beneen mbir wax itam daal nag ci liggéey bi nga xamante ne itam daal ñoom division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées di DNLT daal nañ koy amal itam daal nag ñeel daal nag jàpp ay nit yu nga xamante ni daal nag neen daal ñoom ñi daal ci mbirum fraude itam lañ doon yëngatu. Jamono bi may wax ak yéen daal nag 5 nit daal nañ leen jàpp saa ba transféré leen foofee ne ci bërëbu pôle judiciaire financier. Ñoom nag bokk na ci ay mbir yu nga xamante ni jamono bi ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, tentative de trafic de migrants ak fraude documentaire. Yooyu yëpp itam nag daal nag nekk nag ay mbir yu nga xamante ni jamono bi mbokk yi tegu na ci seen ndax daal neen daal ñoom sax daal itam nag nekkoon sax daal ab kuréel bu nga xamante ni demoon nañ sax bay modifier ay visa itam sax nag mbirum daal administratif ci ay actes yu nga xamante ni daal nag ñoom yenn saay dañ ko doon itam nag falsifier itam sax ngir dimbali nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay ñoom itam nag ngir itam nag saa gën a mën a itam nag amal la nga xamante ni moom moo di ay tukki ci lu jaarul yoon. Mbokk yi, ci diwaanu Zac Mbao itam nag benn waay bu nga xamante ni daal nag moom lañ fa teg loxo moom daal mbokk yi daal ci itam nag mbirum daal itam nag ndax ni ngi ne leen nag moom dafa bëggoon tuub looy lañ ko daal di jàppee gannaaw ay information yi nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao daal nañ koy amal nag ci aljuma ji yemoo woon ak 20 fan ci weeru février atum 2026. Ñi itam daal nag comportement bu doy waar wa nga xamante ni nag waa ji moom daal neen sa il est un individu spécialisé dans l'escroquerie au sentiment religieux, maanaam daal dafay itam nag ñoo ren nax nit ñi ci seen passeport itam nag bu ne leen daal nag moom dafa bëgg a tuub. Moom nag neen daal fa mu njëkk a ñëw rek moom moo di foofu yeneen ca mosquée bu itam nag cité Sonatel nag nekk ci diwaanu Zac Mbao, ñëw itam foofu daal gannaaw sax jullib àjjuma ne daal nag moom itam dafa ñëwoon daal ngir nag dugg ci diine l'islam. Gannaaw ba nga xamante ni nag itam pare na sax neen daal nag moom mi sax ñu daal ko fa nag ab xaalis bu bëree bëri nag jox ko mu daal di dem. Moom itam nag neen daal nag gannaaw ab stratégie yu bëree bëri yu nga xamante ni nag daan na koy amal sax daal neen daal nag gannaaw sax ay vidéo yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci itam nag TikTok bi itam nag lañ xam ne daal nag moom i daal nag ay scénario rek lay créer, ndax nag def na ko ci diwaanu Yëmbal ñaari yoon, cité Cyprès def na ko fa itam nag secteur aéroport def na ko fa, cité Sonatel Zac Mbao def na ko fa ak itam sax ne yeneen ay bërëb yu nga xamante ne daal nag Mbokk yi, sax looy daal des naa leer ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox goxaat yooyee ne jamono bii nag may wax ak yéen nag jàpp nañ ko moom itam sax neen daal nag daal nay avoué yenn ci ay mbir yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy toppee. Mbokk yi, section de recherche bu Kédougou itam nag daal di amal ab liggéey bu am solo nag, daal di teg loxo benn ressortissant burkinabé bu nga xamante ni nag moom daal nag ci mbirum trafic de migrants et de traite de personnes la doon yëngatu. Ndax itam nag neen daal nag moom mi saa di wokki turu Didier Kaboré, toll ci 30 at ak lu tegal daal, neen daal nag moom dëkk sax ci diwaanu Tenkonto, dañ ko daal di jàpp sax jamono bi nag daal di koy placé en garde à vue. Ndax nag ñoom itam daal nag neen daal ay itam nag mineur yu toll ci diggante 15 at jàpp 17 at lañ doon nag transféré di leen dugal nag fii ci biir réew mi. Waaye ci enquête yu xóot yu nga xamante ni nag mbokk yi ñoom takk der def nañ ko, daal nañuy teg loxo moom mi nga xamante ni moo nekkoon ca booba itam nag ibbiwaat ab langue sax ngir xool ba xam amul sax ñeneen ñu nga xamante ni jamono bi mbokk yi ñu ngi ci itam nag ginnaaw di def loo itam nag mel noonu. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu itam nag ci beneen mbir bu nga xamante ni daal nag moom moo di yenn ci ay violence yu nga xamante ni dañ ko daal nemmeeku nag jëmale ko ci xale yu ndaw, muy violence physique ak itam nag violence psychologique. Ci ab communiqué bi nga xamante ni daal nag moom secrétaire général bu ministère bi nga xamante ni nag moom moo di itam nag moo yor wàllu woowu daal nag daal nay nakarlu bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di fànn yooyu nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy itam nag nemmeeku ci mbirum Sénégal. Ci itam nag baatu ministère de la Famille, de l'Action sociale et des Solidarités daal, ñoom itam jamono bi daal neen daal jël nañ seen ay engagement nag ngir aar ña nga xamante ni ñoom ñoo di xale yi ci yenn saa ci ay xoqatal yu nga xamante ni dañ koy dund. Ba tax daa itam nag ëllëg ci biir daal nguuru Sénégal mu ngi xalaat itam nag ci ay itam nag pexe yu nga xamante ni daal dinañ fexe daal ba képp ku nga xamante ni nag yaa ngi xoqatal xale, yoon daal di dal sa kaw. Mbokk yi, mu noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek. Ginnaaw seen revue de presse, ñëw ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers yi ñu leen di faram-fàcceel. Mu nekk nag ay mbir yu nga xamante ni fii ci biir réew mi lay xewee, xewul feneen. Ñun itam ci ay gëstu yu nga xamante ni dinañ ko def itam nag ba andil leen ci ay leeral, yéen itam nag ngir mën a xam, ngir ngeen jëlee ci ay jàngat ak itam nag mbokk yi leçon. Waaye nag mbokk yi, tey ñu ñëw ak yéen de ci la nga xamante ni rek moom moo xew ci diwaanu Saly. Ndaxte Saly moom nekk na zone boo xamante ni yenn saa yi dañ fay dégg mbirum prostitution ci ay xeetu nit yoo xamante ni sax amaana mën nañ fa bañ a dëkk. Su ma nee prostitution nag mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp. Mais yenn saa itam nag mën na nekk sax ñu nga xamante ni dafa am ay nit yu nekk seen ginnaaw di leen influencer, di leen dugal ci li nga xamante ni nag moom moo di métier bu bon boobu. Mbokk yi, ci xibaar yi jot, brigade de recherche bu Saly bi nga xamante ni moom mooy relevé compagnie bu Mbuur, ñoom nag ñoo daal di jàpp kuréel bii nga xamante ni wala réseau bii nga xamante ni dafa itam nag organisé wu ci proxénétisme et de prostitution clandestine, maanaam fat ay jigéen yoo xamante ni dañuy jaay seen bopp, waaye tamit di jaay sa bopp te amoo carnet. Loolu la ñuy woowee prostitution clandestine. Loolu nag ñu ngi ko doon defee ci commune bii di Saly. Jamono bi nag may wax ak yéen mbokk yi, ñetti nit jàpp nañ leen, ndax xibaar yi nee na trois individus ont été interpellés à l'issue d'une opération d'infiltration menée avec succès par des gendarmes. Xam nga yenn saay mbokk yi, yii gendarmerie ay jàmbaar lañu. Bu ñu gisee itam nag lu mel nii ngir ñu faj ko, dinañ def seen pexe ba am ci ay information ba képp ku ñu war a jàpp dañ lay jàpp. Moo tax xibaar yi nee na ci ab information bu ñu jot ci itam nag la ñuy def daal seen ay pexe ba lëkkaloo ak ñooñu ba ràññee dëgg-dëgg ña nga xamante ni ñooy def lu ñaaw loolu. Mbokk yi, lépp nag mi ngi dooree ci diwaanu Mbuur ba nga xamante ni ñoom gendarme yi jot nañ ab information bi nga xamante ni daal daf leen di firndeel ni kat am na benn réseau boo xamante ni ci loolu la ñuy dox. Réseau bi nag ki ko jiite moo di M Jabaay.
Am 34 ans, di ab livreur boo xamante ni mi ngi dëkk ci quartier Daaru Salaam. Moom M Jabaay nag, moom liggéeyam moo nekkoon, moom moo doon fat jigéen ñoom di jaay seen bopp. Waaye comme que tamit motoom la yor itam nag, yenn saay sax moo doon dem di wuti ay client andil ko xale yi jigéen yi nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp. Ci noonu nag la amal ab complicité ak soxna si ñuy woowee Dee Ndour. Dee Ndour nag am na 40 ans. Moom mooy premier soxna bi nga xamante ni day jaay boppam. Waaye tamit célibataire la moom Dee Ndour, am ñetti doom. Bi nga xamante ni nag enquête bi, mbokk yi, commencé naa xóot nag, mbokk yi, ci nag la benn alkaati daal di passé wu comme client. Bi mu passé woo comme client nag, jàkkaarloo ak xale bu jigéen bu mu xam ne que kii la, mu woo leen téléphone. Xale bu jigéen bi nee nañu mi ngi wëkki turu F Ndiaye, di ab xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi toll ci 20 ans, waaye tamit am benn doom. Kon ñoom ñaar ñiy jaay seen bopp yépp ay célibataire lañu. Kenn ki am na ñetti doom, waaye itam nag kenn ki am na benn doom. Bi mu waxtaanee ak xale bu góor bi, moom F Ndiaye, te xale bu góor bi sax ab alkaate la, ñu waxtaan, mu ne ko: "Man kat maa ngi bërëm sangam ci Sali." Ñu waxtaan ba à 10 000 francs, ñoom ñaar lañu mujjee conclure ngir ñu mën a sikk. Mais nag ndeke loolu lépp nag ab pièce la boo xamante ni dañ koo laal ngir teg ko loxo moom F Ndiaye. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di M Jabaay, nee naa leen sànq moom mooy livreur bi, ndax moom bu dee jigéen ñi am nañ client, moom la ñuy woo ne ko kat am na client boo xamante ni mi ngi ñëw, demal nga jëli ko bërëb sàngam, bu ñëwee kat après liñ la war a jox dañ la koy jox. Noonu nag xibaar yi nee na le proxénète transporte lui-même la jeune femme sur sa moto Jakarta jusqu'au lieu du rendez-vous convenu. Mais bi la yoon nag moom moo jël xale bu jigéen bi yóbbu ko ci bërëb ba nga xamante ni fa la joxante woon ak rendez-vous ak waa ji di gendarme. Noonu nag lañ leen jàppee ñoom ñaar ñëpp. Ci itam nag biñ ko placé en garde à vue, moom mi nga xamante ni moom moo di F Ndiaye, moom ci la daal di itam nag wax ka nga xamante ni moom moo di M Jabaay ak D Ndour, ñoom ñoo ko jël. Kon soxna Seli ma leen wax ne leen D Ndour, même bu dee saa itam nag day jaay boppam moom itam, waaye tamit moom moo jël F Ndiaye mi pour moom itam mu nekk ci liggéey bu ñaaw boobu. Gannaaw boobu bi nga xamante ni jàpp nañ leen nag ñoom ñetti ñëpp nag, daat nañuy avouer la nga xamante ni loolu lañ leen toppee, c'est-à-dire F Ndiaye nangu ne kat moom day jaay boppam, D Ndour itam nangu na ko, waaye M Jabaay tamit nangu na ni moom moo doon defal jigéen ñi seen ay course, bu ñu waree am client moo leen di jëli, ñoom itam bu ñu waree dem ci seen client yi tamit moom moo leen di yóbbu. Gannaaw nag bi ñu jàngatee seen dossier ñoom ñëpp ba loolu lépp jàll nag, mbokk yi, ñu placé leen en garde à vue. Garde à vue boobu nag itam nag, mbokk yi, li mu doon jëriñ moo di ngir ñu xam dëgg-dëgg ba xam ñooñee amuñu itam nag beneen réseau boo xamante ni moo nekk seen ginnaaw. Xam nga yenn saa yi ñoom mën nañu créer sax ay groupe WhatsApp yoo xamante ni ñoom jigéen yiy jaay seen bopp ñoo ciy nekk. Mais daal ak lu mënti am, bi nga xamante ni daal garde à vue bi nag, mbokk yi, daal dina itam nag mat sëkk. Le 17 février bi nga xamante ni moom la ñu weesu lañ leen placé woon en garde à vue, waaye ci aljuma ji nag, mbokk yi, ci lañ leen yóbbu ci kanamu procureur de la République. Procureur moom itam nag liggéeyam moo di dossier yu mel nii bu amee mu jàngat ko, xool ba xam seeni ay borom dañ leen di téye wala dañ leen di bàyyi. Procureur itam nag daal di jël décision kat ñoom ñëpp ñu daal di leen di maanaam inculpé, toppee leen mbirum association de malfaiteurs, mbirum proxénétisme. Waaw, waaye tamit moom mi nga xamante ni moom moo di M Jabaay lañ toppee loolu. Xibaar loolu précisé, ndax xibaar yi itam nag nee na daal Ce vendredi, ils ont été présentés au procureur de la République près le tribunal de grande instance bu Mbour. M Dabay est poursuivi pour association de malfaiteurs et proxénétisme. Kon moom M Dabay daal, maanaam moom lu jig njaag mooy njaag, ndax moom mooy doon fat, moo leen doon yóbbu, maanaam daal moom moo coiffé woon la nga xamante ni moom moo di activité boobu. Kon moom la ñu toppee mbirum proxénétisme. Waaye nag soxna si di Dee Ndour ak F Ndiaye nag, ñoom ñaar ñu toppeewaat leen encore mbirum prostitution clandestine, maanaam di jaay seen bopp te amuñ ci benn yoon ndigal. Loolu nag, mbokk yi, mooy li nga xamante ni moo xew ci diwaanu Saly. Dossier bi itam nag, jamono bi mi ngi ci loxo yi yoon. Xanaa kon det ñu xaarandi ngir xam ana ban dogal la ñuy mujjee ñoom soxna yooyu ci kanamu tribunal ba. Mbokk yi, mi ngi noonu nag, mbokk yi, ne woon naa leen démb tey la ñuy jeexal histoire yonent Yàlla Aadama. Maa nga woon démb bi nga xamante ni Aadama am na ñetti yoon doom mook ak Xawa, ñu dellu. Mu yëg ni moom daan nay tooñ doomam, maanaam daan nay tooñ boroomam, ñu koy jooy di ko misère, mook Xawa ñuy jooy, donte sax gisante nañu léegi, ñoom ñaar ñoo nekk. Problème bi nag moo di Aadama mu ngi xalaat moom ana fan la ko Yàlla di jéggalee. Ba Jibril ñëw, mu xam ni ñii kat angoisse la ñu am, am nañu nakar, mu daal di raay ndiggu Aadama, raay bopp ba, raay ndiggu Xawa, raay bopp ba, ñu daal di fàtte carrément naqar boobu. Mbokk yi, Aadama ak Xawa di dem nag, Yàlla dimbali leen, doom yu ñu am ay seex lañu. Ci maanaam taarix nee nañu ñoom ñaar daal am nañu 40 fois ay seex. Waaw, loolu la ñu xamle, 40 fois ñuy jur ay seex. Seex yu ñu jur nag, ay góor ak jigéen la ñuy doon, góor ak jigéen, góor ak jigéen, góor ak jigéen, ba 41e fois bi nag, mbokk yi, lañu jur benn doom muy seex sax. Te loolu nag, mbokk yi, ab sew-sew la, ndax xam nga Aadama moom la Yàlla njëkk a bind. Kon ala kulli alin nag, Aadama buñ toppee maanaam parcours am, dinañu xam itam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan mooy maanaam ci doomu aadama yi. Ki nag la Yàlla programmé siisa, nga xamante ni nag, mbokk yi, siisa moomu fa la itam nag leer yonent bi war a déparé ba ñëw ci moom. Bi nga xamante ni nag, mbokk yi, Aadama commencé naa am ay njaboot nag, Yàlla di ko may saa su nekk nag, bu aj Màkka ñëwee mu dem aji Màkka, bu paree itam nag ñëwaat, njabootam ñi ku nekk yaa ngi ci activité. Ndax nag, mbokk yi, nee leen Yàlla li mu waxoon malaaka yi moo di wàllama Aadama al asma kullaha, xamal naa doomu aadama lépp. Aadama ak ay njabootam nag commencé itam nag spécialisé wu ci ay métier, ndax ñoom ñoo njëkk sur terre. Kon nag, mbokk yi, bépp métier rek boo xamante ni mu ngi ci kaw suuf, yonent Yàlla Aadama ak njabootam def nañ ko. Ñii dañ doon napp, ñii dañ doon sàmm, ñii dañ doon bay, ñii dañ doon jaay, ñii itam nag ay technicien lañu woon. Adduna bi di yaatal, Yàlla di leen itam nag roof xam-xam, mbir mi di dox, mbokk yi, lépp ci yonent Yàlla Aadama ak njabootam. Te nag, mbokk yi, yonent Yàlla Aadama nee nañu dund na 950 ans. 950 ans yonent Yàlla Aadama dund na ko. Soxnaam Sayyidatuna Hawa dund na 951 ans, ndax ñoom ñaar benn at dong lañu rawante. Waaye mbokk yi, ci itam nag pour ñu xam rek la malaaka yi waxoon Yàlla, yaa ngi créé ñoo xamante ni dinañ reyante seen biir, dinañ la mooy le boo leen waxee def leen duñ def. Mu am ci nag ay seex yoo xamante ni, xam nga itam nag dañ naan ñoom bu itam nag seex yi mate ki sëy rek dañoon sëy seen biir. Mu am ku ñu naan Qaabil, am ku ñu naan Aabil. Ñoom ñaar nag bu ñu demee, kenn ki sàmmkat la woon, kenn ki itam nag, mbokk yi, ab baykat la woon. Bi ñu demee itam nag ba mata am soxna nag, Yàlla jox ndigal Aadama ne ko kat ñoom ñaar nañu weccoo ay seex. Loolu nag, mbokk yi, daal di andi ab benn maanaam këral ci seen biir, ndax ku nekk daal yaakaar naa sa seex nga gënoon dégganteel. Kon tey jii mënoo nangu kat maanaam sa seex nga xam fu ngeen di dem yi ñaar yéenay ànd, nga xëy un bon ñu ne la kat Il faut que nga bàyyi sa seex jël seexu jàmbur. Bi Yàlla waxee loolu Aadama, Aadama wax li ko itam nag, ñoom ñaar ñu mel ni ñu bañ. Ba itam nag décision bi daal di jow nag, mu am ci nag benn seex boo xamante ni daal nag tëkk moroomam ci diggante Xaabil ak Xaabil, mu ne ko man dinaa la rey. Waaye dinaa la rey rek la ko wax, ndax décision bi moom du mës a am. Mais moom xamul carrément nag décision boobu nan la war a mel. Mu dem ci àll ba, seytaane itam nag daal di soppaliku, ñëw mel ni benn estati bu tëdd, daal di itam nag andi beneen seytaane bu ñëw jël xeer dóor ko estati ba, bopp ba daal di tas. Kon seex bi itam nag ne ah, kon lii mooy rey sama seex bële, kon nii laa koy reyee man ak moom. Entre temps mbokk yi, Aadama dem na aji Màkka, benn seex bi jël xeer rey moroomu seexam, daal di jommi. Moom xamul luy rey, c'est la première fois mu tuur bakkan. Mu yenu seex ba di ànd ak moom ci àll ba. Xam nga ñoom mus ñoo xam nit bu faatoo nan lañ koy dencee. Yàlla woon ko moom seex bi kat ñaari picc yi doon xeex, benn bi daal di faat moroomam, mu gas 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 ba mu xóot daal di suul moroomam. Mu ne ah, kon sama seex bi kon noonu laa koy def. Mu daal di gas ba mu xóot, moom Xaabil daal di suul seexam ba ñëwaat. Bi Aadama ñëwee itam nag laajte, ñu ne ko kat moom rey na seex ba. Moom itam ñu jël ko daal di koy itam nag yeew foo xamante ni mbokk yi fa la daal di faatoo. Yonent Yàlla Aadama di dem, mbokk yi, mbiram di gën a yaatu ba 950 ans yi nga xamante ni am na ko, mbokk yi, ba finalement daal ba nga xamante ni mbokk yi 950 ans yi mat na, Aadama daal di feebar, daal di génne àdduna. Bi mu génnee àdduna itam nag, ñoom ñu xam ni seen baay c'est le père de l'humanité, nu ñuy def ak moom? Yàlla yónni ay malaaka daal di ko jël sang ko, daal di koy sang ba mu rafet, daal di koy itam nag mbokk yi jébbal boromam. Malaaka yi ne leen kat yéen ñi doomu Aadama, bis bu ngeen amatee koo xamante ni kat day faatu ci yéen, nii ngeen koy def. Yonent Yàlla Aadama daal di faatu, mbokk yi, bàyyi fi njabootam. Waaye tamit Sayyidatuna Xawa itam nag mbokk yi, ca beneen at ba encore, moom itam mbokk yi mu daal di itam faatu, njabootam daal di koy suul. Njabootu doomu Aadama nag mbokk yi di propagé wu ci biir àdduna bi. Am nañu ne Aadama nit ku ñuul la woon, waaye daal ak lu mënti am mbokk yi, Aadama moomu itam àndaale ay langam. Ban lang la amoon? Werante am na ci, waaye ak lu mënti am mbokk yi, Aadama était le père de l'humanité. Kon nag moom laa commencé woon mbokk yi, xam naa histoire baa ngoog, ndax tout le temps rek itam nag dañuy résumé, ndax benn histoire dong yaakaar naa weeru koor bi yëpp mënu koo téye mbokk yi. Waaye daal loolu moo nekkoon histoire yonent Yàlla Aadama. Xam naa incha allahu taala mbokk yi, bu suba encore daañu ñëw ak yéen ci histoire beneen yonent. Nii rek lañ koy itam nag jàppante mbokk yi, ak ay aaya yoo xamante ni bis bu nekk daañu ko itam nag andil mu nekk ab fàttali mbokk yi. Mbokk yi rek bala ñoo daan itam nag ñëw ak yéen un peu ci la nga xamante ni moom moo di genre fàttali, ndax nag Yàlla moom moo ne fa zakir fa inna zikra tanfaul mu'min, fàttali dafay jëriñ doomu aadama. Mbokk yi, Yàlla ci boppam moom moo wax doomu aadama fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Ndax wax naa leen sànq, Yàlla moom moo ne xam naa ni doomu aadama def ko du bàkkaar la, xam naa ni doomu aadama su ma ko bindee dina ma mooy, waaye nag mu ne yéen doomu aadama yi, bu ngeen ma jéggaloo man Yàlla ma baal leen. Kon nag mbokk yi, ñu ngi ci weer woo xamante ni weeru jéggalu la, ndax weer bi 10 fan yi yërmande la, beneen itam waa yërmande la, beneen 10 fan bi njéggal la, beneen 10 fan yi encore mbokk yi njot ci safara la. Kon nañuy saxal di wax astaghfirullah, waaye itam nag nañuy saxal di tudd Yàlla, nañuy saxal itam nag mbokk yi di julli ci Yonent sallam, wax nag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi fu waaye nekk rek, ñu ni leen bu baax a baax, macha allah. Noonu li itam nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Alaaji Maour Mbaye ñoom itam nag ñu leen bu baax a baax, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia nga xam ni bis bu nekk fajar gi nii lay ànd ak ñun moom itam, macha allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ca Ouest Foire, maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam nag, xam naa nag koor gi moom na mu ñett xam ne nag 40 fan moo ki des. Ah, moom ak soxna maam Jaara Njoon ak yaa Fatou Mbaye, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Sama yaay Adja Mariama Dieye ci itam nag bayaax di yaay mam yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax Alaaji Moussa Dia, maa ngi lay ziar ci Kidira Dia Barcelona itam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kevin Massi, Aminata Dieng borom Maroc, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay Adja Mada Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu sama jigéen borom kër Yaa Xadi Evans di soxna Aïssatou Kane, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel ci weeru koor bi. Ñaan Yàlla itam rek kër Yaa Xadi Evans moom Yàlla na ko Yàlla gën a yaatal, ndax itam nag liggéey bu am solo bi nga xamante ni nag ñu ngi ko def ci réew mi, ndax nag réew moom ku xewle moom jamono bi te woo kër Yaa Xadi Evans moom, mbokk yi, yaakaar naa sa événement du neex, mbokk yi. Tey nag ñuy war a dem conférence mouvement Thiès d'abord fii ci ñett kàddu à partir de 11h incha Allah, di conférence bi nga xamante ni nag président Habib Vité moom moo ko itam nag daal di initier, Alaaji Idrissa Gueye moo koy waxtaan. Ñu war a itam nag nekk ci animation, mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.